Yaakaar naa ni yéen a dégg vidéo Wally Ballago Seck bi. Bu ngeen jàngatee ci biir waxam, dafa jëndoon otom bitim réew, daa di fiy fay ay dédouanement ak loolu toll na valeur de 40 et quelques millions. Moo moom otom, moo ko jële bitim réew, moo ko jaarale port bu Dakar, yor na ay documents am yépp, fay na ay impôts ak i taxam yépp, 40 et quelques millions. Mu jaay ko doomu président de la République. Ba mu ko jaayee doomu président de la République, doomu président de la République di Amadou Sall, bi mu koy fay xaalisu oto bi, chèque la ko bindal. Chèque bi nag xam naa ni dañ ko def ci virement wu compte Wally Ballago Seck. Nguur gi nag ba ñu ñëwee di saytu, xam naa danoo gis Amadou Sall di doomu président Macky Sall am na chèque bu tolloon valeur xawma ñaata ci xaalis, dugal nañ ko ci compte Wally. Ñu jàpp ne Wally xaalis yooyu mu doon encaissé du dëgg du yoon, tandis que oto la jaay. Léegi nag Wally si boppam ñeme na boppam, wóolu na boppam. Depuis ay weer ñu ngi koy tudd si ay dossier. Moom mu ngi Sénégal, dawul, lu mu am yépp mu ngi Sénégal. Dafa bëgg ñu woo ko, bu ñëwee mu leeral. Mu ne depuis kañ la ñu tere yow nga am sa oto nga jaay ko nit, nit ki fay la. Mësul lebu nguur, mësul sàcc si nguur, mësul def dara. Oto bi kayit yee ngi fi, décharge yee ngi fi, maa ko jaay doomu président. Même bu doon 1 milliard mu jëndoon oto bi 30 000 jaay ko, doomu président am na alal, loo ko jaay dagan na. Yor na ay preuve am. Kon nañ ko woo mu wuyu. Man sama bopp dama laaj Wally Ballago Seck en direct message, mu ngi nii, léeral naa leen ko sànq. Dam ko ne grand, lan moo xew? Mu ne ma je mérite pas un mandat d'arrêt. Moi, avec tout ce que je fais pour mon pays, pourquoi une opposition à l'aéroport? Loolu bu ngeen ko déggee si peut-être bu ma juumul, xëy na dem na aéroport pour voyage yi, ñu ne ko du génn réew mi. Bu ma juumul nag, xëy na ñuy dégg tubaab dinañ ne loolu la. Pourquoi une opposition à l'aéroport? Maanaam loolu mooy dañ ko tere génn réew mi. Lan moo tax ñu koy tere génn réew mi? Bu ko justice soxlaa, na ko justice woo, ñu déglu ko. Bu dee justice daf ko am pour condamner ko, ñu doog ko tere génn réew mi. Mais la plupart ñoom dañuy ne ku ñëw aéroport de voyage bu mu dem. Waa du dem ba pare ngeen téye, convoqué wu leen ko, waxu leen ko dara. Demee warul demee noonu. Pascal, ñu ngi lay ziar mon frère, bisimilah.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum, maa ngi leen di char Choco.
Bisimilah Kali.
Di char. C'est la excuse-moi Kali, excuse-moi, dama sax xaw a dama perturbé. Kali, li nga mujjee wax nii ci message bi, déglu ma ko woon, mais perturbé na li ma bëggoon wax. Mooy maanaam opposition bi. Ma bëgguma wax li muy signifier étymologiquement, mais damay bàyyi loolu mu sedd. Kali, Wally ci message am bi dañ ci war a jàngat ñaari jàngat. Benn bi mooy il a insisté en disant que c'est un Sénégalais lambda comme tout le monde et il est justiciable. Mooy maanaam ci olof, Pascal bu defee lu mu warul def dañ koy tëj. Kon tamit Wally Seck bu defee lu mu war def tamit yoon da koy oo. Loolu mi nga leeral si ñi nga xam ne y a 2 mois génnoon nañ di taal seen live H24 naan lu tax moom mooy kan ba du uyu si. Leeral na ko, nee na il est justiciable comme ñëpp. Beneen bi mooy beneen bi mooy Wally Seck nee na doomu président, on parle pas de fils de gardien, on parle pas de fils de pêcheur. Excuse-moi si sama phrase c'est un peu péjoratif, mais dañ ne doomu président am na droit may ku ko neex, waaye moom doomu président mayu ko, dañoo seq business. Mu waxaat ne mu préciser ne doomu président c'est une personne boo xam ne il est très liquide. Mooy maanaam tey jii boo ko fëggee ne ko somme bii laa soxla, mën na ko génnee. Waaye déedéet, njubam ak bëggum réewam ak xamum àddunam ak xam ni mu yore moo tax lépp lu muy def ci àdduna day am traçabilité. Mu ne ko déedéet, dama la jaay ci loi sénégalaise, danga may bindal kayit, kayit boobu mu soppeeku xaalis, ma dul ko sama banque pour ëllëg buñ ma laajee fu àll gi jóge, ma ne la fii la jóge wàcc fii. Loolu nag suba ku ci def live, man soxor tàng bi ñu wax ci sénégalais yi, incha allahu rabbi suba nañ koy confirmer. Maa ngi Sénégal Kali, ñun nag duñu daw. Je ne parle pas en tant que ku nekk Faramareen wala ku bokk ak Wally Seck, déedéet, je parle en tant que sénégalais di déglu Wally Seck, di ko cons matin, midi, soir. Kali, il faut que ça arrête. Wally Seck du wax, Wally du génn.
Laaj naa ko 10 000 fois ne ko Couz, li nit ñi di wax sa der, est-ce que parfois di nga toog mu lay métti? Mu ne mais Pascal, nit laa, damay am ay ressenti comme tout le monde, daf may metti, day metti suma njaboot et ça fait mal. Mais foo ko gis pour mbégte Sénégalais yi, bañam ngay njëkk a gis, parce que fépp fu mu nekk, environnement bu mu dugg da koy contaminer positivement. Qu'est-ce qu'on gagne à vouloir salir l'image de Wally Ballago Seck, quelqu'un qui symbolise la nation sénégalaise? Qu'est-ce qu'on gagne à vouloir ternir l'image de Wally Ballago Seck, quelqu'un qui a représenté le Sénégal partout dans le monde? Qu'est-ce qu'on gagne à vouloir salir l'image de Wally Ballago Seck, koo xam ne bu amee 10 francs 50 centimes yi jox na ko Sénégalais yi? Kali, li may wax ni amaana du lu ñuy wax ci live. Yow xam nga, man xam naa, Yàlla seede na. Li ñuy def ni nag metti na, metti na trop, metti na trop. Te Yàlla mi dara teewul, suba ndogal day am ak lu mënti xew, parce que Kali, da nga wax léegi opposition, fekkewu ma sa kanam, sa fekkewu ma sa commencement live. Opposition bi nag amaana ni ma ko déggee, wax dëgg Yàlla, waaw, mus gëj naa tiitee nii. Tiit bi mooy xam naa lan mooy opposition, mais de lenn na xam naa ko.
Non, bu ñu xam nga bu ñu demee ba tollu fii, Wally tamit dam ko laaj lu xew, parce que man dam ko ne maa ngi live, dama bëgg xam lu xew. Nëbbu ma it lu xew, expliquer na ma. Bu ma juumul si sama français, opposition mooy maanaam bëgg na tukki wala xaw ma lan, ñu ne ko déedéet.
Déedéet, déedéet, déedéet. Opposition bi, comme moom nekkul Sénégal, une opposition, quand on oppose, genre quand on oppose un passeport, mooy maanaam boo egsee Sénégal, boo tegee paf, boo tegee sa passeport rek ba war a teg sa kàdduwaay yi, passeport, ordinateur bi dafa am lu muy sonné. Mais ki nekk sa ordinateur bi xamul, dañ na rek ku tudd Pascal bu ñëwee, ordinateur bu sonné, jël leen ko ngeen téye ko. Mais moom du xam lu xew. Loolu ordre la, loolu mooy opposition.
Parce que daa mel ni bind na si, wax na si mandat d'arrêt. Ma kiiwaat, xëy na dina am ñu dégg français, man sama français kiiwul. Li mu bind mooy, ma leeralaat ko: je mérite pas un mandat d'arrêt. Moi, avec tout ce que j'ai fait pour mon pays, pourquoi une opposition à l'aéroport? Xëy na ñiy dégg français mën nañu wax loolu. Bu dee Wally jamono ji mu ngi Sénégal wala nekkul Sénégal?
Non, jamono ji Nekkul Sénégal.
Waaw, loolu laa bëgg a laaj.
Jamono ji ba information yu mujjee am, nekkul Sénégal. Léegi nag.
Waaw. Loolu day moo ne nekk kon xëy na bu ñëwee aéroport rek mën nañ ko téye yóbbu ko commissariat direct.
Pour ñu jàpp ko loolu.
Waaw, léegi nag dinañ yóbbuwaale dinañ yóbbuwaale ñu bëri.
Waaw, loolu la message bi Kali. Pascal.
Dinañ
Pascal, Pascal.
Pambay, dimbali ma rek Pambay, damaa bëgg.
Kaliphone, li ma bëgg a xam mooy
Xaaral sëñ Pape, xaaral Pascal daanal, waaw.
Wally defe naa mi ngi Dubaay, xaw ma ñu ne mi ngi Dubaay gii.
Waaw, mi ngi Dubaï, mais dama xamul nag nit ñi xam nañu information bi nag dafa war a ñëw wala ñëw ñu comme kenn waxu ci ko, naa ci bañ a dugg. Mais lenn moom dinaa leen ko wax: Sénégal ñu ñëpp ko bokk. Wally Seck musu fi def lu ñaaw, musu fi wax lu ñaaw. Teraanga rek la séq ak ñun, teraanga rek la séq ak ñun. Léegi nag ñun dañu nekk ci reconstruire suñu pays et nous avons un gouvernement boo xam ne ñun dañ leen wóolu ñuy liggéey, te Sénégal jàmm moo fi xet. Kenn mësul gis musicien wala benn artiste wala génn di wax naan dem leen ngeen supporter Lions yi, dañu war a génn booster leen, parce que suñu réew la. Un peuple, un peuple, un but, une foi. Ñoo bokk vert jaune rouge bi. Man nag xaw ma lu xew, waaye bu subaa ak jàmm incha Allah, 6 heures du matin, il est 2 heures du matin à Dakar, dans 4 heures de temps du ma nelaw, man dinaa dem taxaw.
Baal ma, Baal ma, doguma la, baal ma, parce que am na ñuy wax ne est-ce que dañ ko convoqué woon ou pas, mais vidéo bu Wally def bi leer na léegi kenn convoqué wu ko, parce que Wally mu ngi naan sama justice woo leen ma, mais kuy dem ba naan sama justice woo ma, loolu mooy woowuñu ko.
Kenn convoqué wu ko.
Wally Seck ak nu mu amee xel ak nu mu amee entourage, bu ñu ko joxoon convocation dik wala fu mu mënti doon, day wuy ji, parce que ñàkk da koy jural lu bari.
Mais mooy manque Mais
Day dem wuyu, mais day wane ne que convocation.
Kali, loolu mooy Loolu mooy ñàkk professionnalisme, Kali, nit ki.
Balaa ngay def ay opposition wala leneen, doomu réew mi la, bàyyi ba mu ñibbis si réew mi nga jox ko convocation, bu wuy si wul.
Un Wally Ballago Seck Wally Seck. Mais loolu mooy respect.
Mu ngi noonu.
Kali, Wally kilifa la. Kali, Wally Seck du ab Pascal wala benn Ablaye Ndiaye bu nekk ci mbedd bi. Wally kilifa la. Même su fekkente ne dafa nekk biir Sénégal, il y a une façon de convoquer. Dafa war a am ni ñu koy convoquer quoi. Rayul nit, jaayul lu ñuy tere, sàccul, fenul. Te dinaa leen wax loo xam ne xaw ma nag bu ko déggee dina ko neex wala du ma neex. Kali, sama bàmmeel laa tànk laa taxaw, sama doom rek laa bëgg, moo ma gënal fukki Wally Ballago Seck. Man pour dalal sama xel, parce que tamit Man du ma naa féq. Man su may live Kali, man ak yow ñoo yem jikko boobu, muy Wally Seck di ak ku mënti doon. Man ak lu ma la bëgg bëgg bëgg, si ay argument yu solide laa lay toppee, parce que suba su ma deewee ma mën a lekk suñu borom. Bëgg naa Wally Seck, man pour man maa gën a bëgg Wally Seck, mais aussi bëgguma suba ñu naan ah kon Pascal dafa doon parloo rek. Kali, Wally dañu toog pare, ma ne ko Couz, ma waxtaan ci affaire seen tif bi, mu déglu ma ak yar ba ma pare, mu jàpp sama mbagg ne ma: Pascal, boo boolee président diw ak diw ak diw ak diw, ma ne ko waaw. Mu ne ma bu ñu toogee 10 at di set duñu gis ci man dara. Mu ne ma: Pascal, maa gën a jub Sénégal. Il me l'a dit en me regardant droit dans les yeux. Mu wax ma ko ñaari yoon. Mu ne ma: Pascal, ma ne ko waaw. Mu ne ma: Couz, maa gën a jub Sénégal. Mu wàccee ma, mu wàccee ma, mu wàccee ma. Te loolu du lu ñuy wax loo xam ne parce que nit ñi bu ñu lu bon rek nit ñi gis ci Wally Seck, et pourtant ñooñu ñoo koy cons, seeni jabar ñoo koy cons, seeni papa ñoo koy cons.
Pascal, xam nga lan.
Bàyyi kenn xamul am alalam biir Sénégal Am ay bien, am ay jabaram ak ay doomam.
Waa baax na. Mandat d'arrêt.
Ñii yore réew mi ñooy ñan?
Dañ koy toroxal, dañ koy toroxal Kaliphone.
Dama ne si la gars yi xamee ni nag wax dëgg Yàlla nit ñëpp ñu ngi ci ginnaaw Wally Seck, muy diaspora, muy biir Sénégal.
Ci démb may ma Sénégalais yi may ma ma wax la leen, may ma wax la. Waa déglu ma. Waa déglu ma, ma tëj micro bi. May damay dugg ci douche bi.
Loolu moom bu mu jëm sax kaw ay na def Dubaï na ñibbi biir Sénégal ba ñu jéem ko xoqatal wala leneen ñu xool lu jeunesse bi def.
May ma ma tëj micro bi, damay dugg ci douche bi. May ma ma tëj micro bi rek, damay dugg ci douche bi.
Ah non.
May ma ma tëj micro, ma wax tëj micro bi, parce que Wally Seck soo gisee 2 heures, man pour man Wally yii muy de yi vidéo bi yëpp Sénégal la ne. Ndakate Wally mi ngi fii nekk. Yo njëkkee tëjal sa micro, da ngay écho. Ma tëj micro bi une minute, li ma wax du ma 30 secondes. Ndakate Wally mi ngi fii ci biir Dubaï, parce que tey yow Kaliphone xam nga ne Wally Seck ku bëgg suturaam la, waaye yow Kali su la Wally bindee ne la mérito ma mandat d'arrêt, yow xam nga sénégalais yi dañoo soxor. Xam nga ni ñoom waxu même bu dul dara, jàpp ko dugal ko ci kaso bi di ko toroxal rek da leen di neex. Yow xam nga jikko sénégalais, toroxal ko ñu naan Wally la ñuy jël, Wally la ñuy nangam nit nag.
Waaw mais dañuy toll benn stade ba nga xam ne bu ñu bëggee jàpp Wally di ko toroxal mel ni Sénégalais yépp la ñuy toroxal.
Dinañ ko waxaat. Mani waa dinañ ko waxaat.
Il faut nit ñi tamit xam loolu communication.
Man maa ngi tëj sama micro. Mani bàyyi ma ma tëj xaaral ma micro bi man sama biir bee daw fi mu nekk nii, man mënumaa nelaw waaye bàyyi ma tëj rek noppi.
Xaaral sëñ Pape, sëñ Pape, sëñ Pape, baal ma tuuti. Waaw, mooma seconde rek dama lay dolli. Pape, lii tamit jàpp si dama lay dolli, dama la ni il faut ñu communication bi di xam, parce que fi mu lay wax nii muy ay renseignements généraux, muy nguur gi, ñu ngi seetaan live bi. Il faut ñu yëgal leen ni que Wally Ballago Seck mooy Sénégal. Tey ndaw ñi Wally la ñu gën a jox bopp ko nguuru Sénégal ak lu ko wër. Ba nga dégg dëgg, tey lu Wally Ballago Seck def Sénégal, nguur gi toog ba 100 ans duñ ko fa def. Faaw ñu xam ne ñoom bu dee dafa am ñu leen faloon, bu Wally soxla woon suba Sénégal dina am quadruple buy falee noonu Wally, ndax xol bu rafet bu mu yor, ndax li mu doxal ci société bi. Parce que sénégalais xam nga kan la bëgg? Ku ko yëg, ku ko tin, kuy def lu baax. Wally Ballago Seck si loolu lay dox, si def lu baax, si wax lu baax, si dox lu baax. Bu doon Wally Seck dañ ko gisoon si lu ñàkk fayda ci biir Sénégal, du ñu taxaw fii di wax si moom, parce que fayuñu 100 francs encore une fois. Mais fulla bi ñu gis si moom, am jom bi ñu gis si moom, tey papa dee, yaay dee, sœur dee, Wally mënoon na jaar fii dof si mbedd bi. Courage la àndal. Courage boobu nag tey jii nit ñi dañ ko siy gunge. Wally Seck day tëdd nelaw mais du biddanti, parce que ana sa papa dee na, ana sa yaay dee na, ana sa sœur dee na, si yan deewin yu doy waar, doo nelaw. Nit ñi ñu ngi xappi, muy ñëw ak nit ñi nii di xappi rek, mais bu tëddee day jooy ba wadd. Waaye ba mu demee Màkka, ba mu téye Kaaba gi, ñëpp gis nañu nu mu tuuree rongoñ. Dundul. Te Wally nit kese la. Wally boo ne la boo ko gisee sax muy naan café, nga ñëw ne ko Wally jox ma café bi, dala koy jox. Ndax nit nu mu wàccee boppam, bu ko neexoon mu fuuy teg buntu këram ay junni garde corps. Fii am na musiciens yu bari ñu ngi biir Sénégal, kan moo mës a gis ñu photo ak ay nit? Duñu wax ak nit ñi. Soirée ba soirée la ñu am contrat ak nit ñi. À part loolu du ñu def tànku neen dox ci biir nit ñi. Mais Wally Seck da nga koy gis muy dem stade Sacré-Cœur chaque jour di football, di fa dajeek sénégalais di foo, sol daal caraxam, doxantu ay teeru bi, dem plage, doxantu fu ko neex ci biir dëkk bi. Bu ñëwee fii Paris day dem Château Rouge ak fu ne lay dox ak sénégalais yi. Te pourtant am na artistes yi nekk biir Sénégal, boo leen gisee télé nga leen gis ak soirée, doo leen gis ñu jaxasoog nit ñi, doo leen gis dëj, doo leen gis ngénte, doo leen gis tuur. Wally Seck fu dëj amee dem na, fu tuur amee dem na, fu leneen amee dem na. Kooku dafa bokk si nit ñi. Faw ñu yëgal nguur gi ak ñi koy waajal ak ñi koy fexeel lépp que say moo nekk si ginnaaw Wally Ballago Seck, di ko taxawu devant ak derrière, kenn du ko laal.
Waaw, Alaaji, ubbi sa micro, ñu ngi lay déglu, frère.
Kali, maa ngi ziare bu baax.
Bisimilah.
Maa ngi nuyu ñi ma fekk ci live bi ñëpp. Man moom, wax fa dëgg Yàlla, pour wax dëgg, ah, man dama choqué actuellement parce que li ma doon wax rek jamono yële mooy gis nga, dama jàpp ne gis nga état bu gisee nit mu créer entreprise am, bu entreprise bi day dem en faillite sax, état moom moo war a jàppale borom entreprise boobu te xam ne ay sénégalais ñoo fay liggéey. Lu ñu am seen kër lañ koy yóbbu, seen ndey yeeg seen baay yi ñoom ñooy jëfandikoo li nga xamante ne moom lañ leen di fay. Loolu mooy ki nga xamante ni tey jii nii dafa créer entreprise am, entreprise di dem en faillite. Mais pas koo xam dafa créer ay entreprise am, entreprise demul en faillite, mais état mooy ñëw di jéem a yóbbu entreprise boobu en faillite. Man bi ma déggee Wally Seck nii dafay arrêté activité musicale am, man li ma njëkk xalaat mooy Wally Seck mi nga xamante ni dafay fay plus de 70 personnes chaque semaine, je dis pas par mois hein, parce que gars yi ñëw Vogue ak Baaramundi am na ci ñoom te par semaine lañ leen di fay. Dama ni mais attends, lii moom yaa quelque chose, am na lu mag a mag a mag loo xamante ni xew na ba Wally Seck arrêté ses activités. Après je me suis dit que Wally mi ngi doon Dubaï doon tourner benn clip, parce que maa ngi doon gis benn vidéo bu Aba ak Louras doon dugal. Donc nan la affaire yi demee, comme dafa jot information bi wala ndax dafa ñëw aéroport di voyager, wala mu ñëw ci diggante bi di voyager, ñun ko kat mënoo voyager, mooy vous n'avez pas le droit de quitter le territoire. Waaye bi ma déggee le mot opposition, ci yow laa ko déggee. Effectivement li Pascal wax dëgg la, opposition boo ko déggee mooy ki nga xam ni moom moo nekk ci machine bi du xam lan moo xew réellement, waaye dinañ ko ni kat diw mii nii bu yegsee rek dañu war a signaler que ni à ce que kii ñëw na, donc ñu jël ci moom ay décision. Yal na doon nag ay décision jàmm ak salaam. Et aussi am nañ ci yaakaar que ni jàmm kese moom mooy xew, parce que Wally aussi ci biir vidéo am joxe na ay explication comme quoi que moom ci boppam Wally Seck expliqué na, parce que bu ñu woon xawma, mais Wally Seck nee na yor na oto di ko jaay, doomu njiitim réewum bëgg oto boobu, te oto kenn du ko jëndee noonu Sénégal, kenn du ko jaayee noonu Sénégal, dina am ay traçabilité. Ku ne xam ne ni quatrième section bu commissariat central fa la ñuy légaliser les actes de vente. Kon donc je pense que ni loolu Wally Seck am na ci lu leer loo xam te ni taxaw na ci, te dañ koy ñaanal Yàlla yoonam set wecc te benn njuuj njaaj bañ ci am, ba lépp loo xamante ni yóbbu na ko aussi mu doon loo xamante ni tamit justice Sénégal aussi daf ko koy nangul. Alors li ma ciy wax nag mooy maa ngi dégg ci explication yaa ngi wax naan na gaa yi jóg, na gaa yi mobiliser wu, na gaa yi taxaw. Kali, xam nga Sénégal ni muy doxee, wallaay xam nga Sénégal ni muy doxee. Yàlla baax na nag, yal na Yàlla dolli sutura, yal na ko suñu borom suturaal.
Jërëjëf. Merci frère, jërëjëf. Maman Soxna, bisimilah, ubbi sa micro. Mère Soxna Serigne Saliou, bisimilah.
Salaam Kaliphone, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, mère.
Di nuyu Pascal, di nuyu ñi ci live bi yëpp, di nuyu Pambaay bu baax. Pascal, Kaliphone, Wally Seck nekkul benn gone réew mi, juddoowul Niger, juddoowul Burkina, juddoowul Gambie, sénégalais la. Ndeyam di sénégalais, baayam di sénégalais, mu am fi famille, am fi njaboot, am fi doom, di liggéey, di doxal développement réew mi nag bu baax a baax a baax. Kenn gënu koo doon patriote ci biir réew mi. Wally Seck du benn quelqu'un boo xam ne dañu ko war a teg comme benn morceau fobéré wala benn siwo wala benn portundaa. Ñi ngi tëgg loo xam ne nag tëggin bi mën naa am tàmbali, waaye nag mujjantal ba nanu xool nan lay demee, parce que tamit mënul nekk benn sénégalais di liggéey ci réew mi, di doomi réew mi, juddoo ci réew mi. Wally Seck lépp lu mu dégg ci àdduna fii la ko déggee Sénégal. Lim fi dégg benn moo nit dégg na ko fi, quitté sa réew, bëggatoo fi dara. Moom lu mu am ci réewam la ko, lu mu dégg fii la ko déggee. Réew yi nga xamante ne ni ñoo gën a pire la ay doomu aadama, kenn sañu koo wax sa doomu réew. Wally Seck bu génnee ba wax rek na ñëpp xam ne li doon duy mband mi doon duy moo fees, dafa rembat, te lu rembat day tuuru. Mais nañu xam ne laal ñi ngi doog laal laalaake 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 bu ku dégg laal laalaake nanu préparé te xam ne nag pour tout nanu woo ñëpp, wala mu ne mandat d'arrêt na mandat d'arrêt ñëpp, wala bu nuy woo nanu woo Ñëpp wala bu ñuy convoqué nan convoqué ñëpp. Doomi réew mi la, bu dañ ko jox plainte, Wally ku ko jox convocation foo mën a nekk da lay wuy ji. Doomu Sénégal la te nit la, mi ngi liggéey ci réew mi. Moom moo njëkk a nangu lan mooy pat réewam, lan la war a nangu engagement wu réew. Wally bu ko policier arrêté sax bëgg na ko na fay, day wàcc ne la bindal ma ma dem fay, bindal ma ma dem fay. Kon kooku lan lañ ko war a mën a toppee ak di ko naan nangam, di ko yàqal dara? Kenn du ko yàqal dara. Barke yonent Yàlla Muhammad, kenn du ko dàq yàqal dara. Tey yowmal xiyaam lañ déclaré guerre, yowmal xiyaam la ñu déclaré guerre, ndax tey néew yëpp ay jug toog. Barke Seydina Muhammad, nanu préparé nag te xam ne moom takku nanu ba dëkkër, ñu ngi toog di xaar. Incha Allahu rabbi, dawuñu ci dara, daayuñu ci dara, ñu ngi ci kanam, ñu ngi ci ginnaaw. Yàlla na Yàlla defal sutura nag, defal nu jàmm, parce que amaguñu lu leer carrément carrément, parce que nañ ma plainte, nañ ma woo ma wuyu leen, lañ ma envoyé vidéo bi léegi ma taal gis am.
D'accord.
Mais bi ngay waxee waxu Wally dama tëb. Kali ñoom bu dul dara ñu yërëm doomu jàmbur ji. Kali, Wally Seck dafa yokk waaye wàññiwul Sénégal. Kali, acharnement bi ëpp na, trop c'est trop. Kali, Wally Seck du gàddaay, du puus, du randu, du baar, du fer, du feral. Fii ci réew mi lay toog. Ci ba muy ànd ak baayam ne moom day nekk joueur, dem ba ne day dugg ci biir li nga xam te ne mooy musique, baayam da ko ne du ma la ko jàngal, boo bëggee rampelal sa bopp. Apakes akapes la doon def, fa la nekkoon, jóge fa ba muy dem biddéew ba ca baayam ne dafay jouer, baayam da ko da ngay fay. Mu gëm boppam, wóolu boppam, di xale bu ndaw, rampe tey ba yegg si fi mu yegg si. Ñu war koo dooleel, ñu war koo soutenir, ñu war koo taatagal, ñu war koo jàppale. Wally Seck li mu wax nii, bu Wally Seck demee ba heure bii génn wax wax ji, wax wax bu wéru leen, nopp yi koy dégg war a wér, wax ju defee nopp yi koy dégg war a dégg. Gis nga Kali, ñoom moom sunu réew mi mënuñu koo jaay, waaye gis nga lii di raam nii ci ñag bi la jëm. Te barke Seydina Muhammad bu fa yeggee ku yebu pare, ndax xam ne ni ñun ñëpp nag ci kaso bi la ñuy dee. Gis nga fii tëj nañ fi ku ne mu jàll, mais barke leeru Alxuraan, bu ñu bëggee dëkk bi kër bi taw nañu laal Wally Seck mii. Lan la luy problème bi? Daa mos a nekk ci nguur, daa mos a nekk ministre, daa nekk mos a nekk DG, daa nekk mos a PCA. Lan mooy problème bi? Coow li yàgg naa, du tey, coow li yàgg na. Bañ fi waxee waxu Farba Ngom, Farba Ngom nee nañ Wally Seck mi bokk na ci. Ñu wax fi lu ne, jékki-jékki bàyyi si suuf. Booba tey ñu ngi koy riitambale, ndëdd sarax bu nekk ñu teg ko. Lan lañ ci bëgg? Lu dul faakaagal doomu jàmbur. Mais xanaa ku saraxutul gumba sax ba koog la mu yor. Kii nday xëy dem bàyyi ko, bàyyi xëy woon ginnaaw mag jamu yaakaaroon dem, tey muy magu këram, ay rakkam yaakaar ci moom, mu yori jabar, yori doom, yor société, ay mbooloo topp ci ginnaawam. Ngeen ne ala ñett rek, kii mënta dem. Kaliphone, à la fin lan la? Ñi nekk ci réew mi lan la ñu bëgg à la fin? Parce que duñu jël ñu benn yoon, ñu tëj ñu benn yoon, ñu dee. Parce que nag trop c'est trop. Bañu ma nit bu defee dara ñu ne ko nii. Wally Seck dañoo ne ko bés boo ñëwee ba fi nga xamante ne mooy aéroport, fa la nga naan nip. Wally wax naa ku mu neex nga dégg, ku mu neex nga bañ a dégg. Fii nag farfarloo am fi. Man Wally Seck musuma lekk 100 francs, waaye dama ne acharnement bi dafa bëri, doomu jàmbur la. Lii bu ko jigee sama xam ne mbër la. Lii bu jigee Wally Seck ma xam ne mbër la. Lan la? Lan mooy problème bi? Ñuy sonal nañ ñu, fàtte nañ ñu, lëjal nañ ñu, nañ ñu rey benn yoon ñu dee, mbaa ñu tëj ñu benn yoon ñu dee. Lan mooy problème bi? Pourquoi cet acharnement? Kan ana gor bi waxati? Ban gor moo waxati? Kaliphone même ma jeexal de, bu ma dagg, bu ma dagg de. Ban gor moo waxati? Ana gor ñu baax ñi? Ana kilifa diine yi? Ana kilifa aada yi? Ñëpp a tëju nañ, ñëpp a ngay yuuxu, ñëpp a ngay jooy, ñëpp a ngi dee. Ku wax ñu ne ràpp tëj. Ku nekk ku nekk ñi nekkoon Sénégal fii sax daw nañ dem Maroc. Yow barki démb sax nee naa dama ut yoonu Maroc, nga ne ma Maroc baaxul, toogal. Géej gi ma doon yoroon sax, géej gi kilbite wu na. Maa ngi nii toog, su ma xëyee pour ma lekk sax problème la. Ñu ne déet waay, ki nga xamante ne sax mu ngi doon dimbal as tuut ak i nit sax, ñu ne léegi nañ ko kilbite. Ñun fu ñu jëm à la fin? Est-ce que duñu ñëw benn yoon ñu jël ñun ñëpp ñu tëj benn yoon ñu noppalaku?
Mais bii moom, ah non.
Mais lii c'est trop, cet acharnement est trop. Nañu bàyyi doomu jaambur, nañ ko may jàmm, nañ ko may afiya. Mais lan la à la fin? Ñi lan lañ bëgg? Doxu leen baw leen, kuy dox, kuy dem ngeen ne du dem. Lan la leen def? Luy problème bi? Da ngeen déggoo dafa détourné xaalis. Lu mu am ñaq moo ko may.
Micro la yaakaar, ci micro lay liggéeyee. Bu keneen bëggee oto ci moom, bu ko bëggee rek koy jaay. Lan mooy problème bi? À la fin sonu lañ de. Kaliphone, ñi ñu nekk Sénégal ñoo gën a dee. Ŋaangatuñu, yàbbeetuñu. Man fan yëpp géej gi ma dese laa jël di ko lekk. Jaayatuma géej gi léegi mu am 20 jours, lépp tëju na. Ñuy yuuxu lool pare ñu ngeen bëgg jël doomu jaabu. Barke Seydina Mouhamed, Kaliphone Sall, bés bu ñu laalee Wally Seck dinañ dal Wally Seck yu bari. Barke leeru alxuraan. Lii laa bëggoon wax. Un bon entendeur de salut.
Am na solo, kàddu yi am na solo. Ni nga ko waxee, Sénégal yëpp ñu ngi ci ginnaaw Wally Ballago Seck di ko sut kii.
Xam nga
Voyante, tëjal sa micro s'il te plaît, di nga ñëwaat. Da ngay riir riir bu métti yow. La voyante, saa yu ubbi sa micro, riir bu métti ngay riir. Mayal après.
Waaw, dafay def écho bu metti.
Waaw, maman Aïda, ubbi sa micro.
Xam nga Kaliphone.
Waaw.
Duulkat Farba Ngom a ngi nii, añam a génn, wureel buri Maatam, alpulaar yëpp génn, pël yi yor ay jaasi naan boo ko laalee, boo ko laalee. Mi ngi nii ci kaso bi feebar. Ku génn ko xeex, taluñu ko. Sénégalais taluñu xeex, lu ñu lekk lañu tal ak lu ñu naan. Boo leen sànnee ñaari rakkalo masel ñu tasaaroo. Dama ne Wally Seck, xaw ma yaa ngi may dégg, xaw ma déggoo ma, ndax live bi ñëpp a ngi koy dégg. Su dee nag joxuñu la mandat d'arrêt international wala mandat d'arrêt, daggaatal sa billet nga ñibbi, toog continuer sa liggéey, toppatoo sa soxla. Mais bu dee dañ la jox mandat d'arrêt, muy que soo wàccee Sénégal ñu téye la, barke alxuraanu karim, boo wàccee Sénégal di nga ne mbaaye waxoon na ma ko. Sénégalais yi xeexaluñu kenn, wax ju rëy la ñu mën ak làmmiñ gu rëy. Benn fan, ñaari fan, ñu xëy fàtte la, nga nekk ci kaso bi di souffrir, nekkee fa naqar, sa njaboot di jooy, say soxna di jooy, ñu yàqal la sa vie, yàqal la sa àddina. Danoo bon, danoo soxor. Lu leer naññ laa lay wax lii nag, yàlla bu mu doon dëgg, waaye bu doonee dëgg, bul dem toog ci Dubaay gi. Dama ne nit boo doon am 1 milliard par seconde, am jàmm moo ko gën. Lu dul jàmm, jàmm ko gën. Succès bu àndul ak jàmm, xaalis bu àndul ak jàmm. Yow nee na yow ba ma jàkkaarloog yow laa la ne Wally, nga ne ma ah, ma ne la sarasa yi bëgg a nekk Baay Faal taxu la koo doon, taxu la koo def. Rassa yi rassa stress la. Nii laa la ko waxee ci kër Maakatu Konte, ma ne la sa rassa yii ku ko xool xam ne stress moo la moo tax sa bopp bi baramu nii ba doon ay rassa. Ndax ay rassa dañ koy jël di ko defar, waaye ko xool sa diggu bopp bii taloo ko defar, taloo ko def dara, parce que dangaa stressé wu ba yàqu. Ku xool sa kanam gi sadness lay gis, te pourtant mérité woo loolu. Yow mérité woo li la sénégalais yi di teg. Da nga baax, yow xale bu baax nga, xale bu ma fonk, xale bu am respect ci doomu aadama, xale bu bëgg nit. Lii la sénégalais yi di teg mérito wuñ ko. Rey nañ sa ndey, rey nañ sa baay, rey nañ sa sœur. Sa sœur yi lu ndey ak sa yaay, feebar yi ñu am lan moo leen ko jox? Bokk ak nit ndey ak baay, saa bu ñu xëyee naan ko góor jigéen, góor jigéen. Su couleur génnee ci asamaan si ñu ne Wally Seck ko waral, su couleur génnee ci télé yi ñu ne Wally Seck ko waral, su couleur génnee ci garab yi ñu ne Wally Seck ko waral. Bu nit dayee sax day ba zone am bleu am rouge ñu ne Wally Seck. Su ko defee ustaas su naafiq yu jóg ànd ak Mame Matar Gueye muy mel ni pompali muus, jug taxaw nekk ci télé yeeg rajo yi di la ŋaaw ŋaawee. Loolu même bu la deful dara sax, sa yaay mi nga xam ne moo koy seetaan, xol bi day naqari, ndax xolu ndey dafa for ci doom. Sa mag bu jigéen bi ku ne xam na sa digganteeg moom. Lu la sa yaay bëgg, sa mag bu jigéen bi la ko gën a bëgg. Naqar yooyu rek mën na tax ñu rey leen, ñu dee te seen heure dee jotul. Sénégalais yi ñoo rey sa ndey, nañ ko dégg ak ñoo ko bañ a dégg. Man xam ngeen ma, man duma Wally Seck, maa leen gën a nekk bandi, maa leen gën a nekk caga, maa leen gën a nekk wuyu, maa leen gën a gajangeer. Man ngeen ma yàkk, ma yàkk leen ko. Faalewu ma seen mandat d'arrêt, faalewu ma seen mandat dépôt. Man xam ngeen ma, yéen a rey ndeyu Wally Seck, yéen a rey baayu Wally Seck, yéen a rey papay Wally Seck, rey ay sëram. Léegi nag Wally Seck ngeen bëgg a rey nag, toroxal ko. Dama ne amul malien yooyu jóg ak Pël Fuuta yooyu jóg ak Guinéen yooyu jóg ak Gambien yooyu jóg. Bés bu dee dañ la jox convocation ne la mandat d'arrêt, fiché la ci aéroport yi pour boo wàccee ñu téye la, bul dëgg sa tànk biir Sénégal. Jar na nga dem ba Gàmbi nga toog fa. Boo demee ci gor ñu baax ñooñu, dinañ la recevoir, dinañu la teral, Dinañ la siggil loo doon am Sénégal, di nga am lu ko double, am say kër, bàyyi leen ak seen dëkk bu walaakaana, bu gent, bu xasaw, bu tilim boobu nga xam ne ay dayaki, ay muusaki, ay ndox mu taa dem ba verte, lekkuñu, naanuñu, deewuñu, dund, dañoo soxor. Waaye soo ma déggalee, mandat d'arrêt bi moom su amul, demal. Mandat d'arrêt su dee amul, daggal sa billet nga dem Sénégal, nga dem continuer sa liggéey. Mais bu dee mandat d'arrêt bi am na, barke alxuraanu karim, dinañ toogaat ci live fu Kaliphone bi ñoo waxoon na.
Jaajëf, dinañ ci ñëwaat incha Allah. King, xëccal vite fait, il est 5 heures du matin moins 10 minutes, ñu ñëw ci dernier virage bi. Ne woon naa damay tëj depuis 3 heures, mais ak faali bi moo tax ma continuer ba heure bi boobu buy métti mu ngi ma téye, mais fale ñu waxtaan si. King, bisimilah, vite fait s'il vous plaît.
Waaw Kali, xam naa dama koy résumé rek. Man li ma bëggoon wax juste rek mooy di wax ne ñëw Pastef ci biir Sénégal, dañoo ñëw juste rek pour toroxal li nga xamante ne moom mooy góor ñi. Soo xoolee mbir mi nga xamante ne ci lañ nekk nii, commencé wul ci Wally te du yam ci Wally. Kali, bu ñu delloo ginnaaw ci tuuti, ñu fàttaliku Sénégal kañ lañ fi nit ñi daan taxaw di saaga kilifa diine yi ci nguuru Pastef wala ci jamonoy Pastef lañ ko gis. Kañ lañ gis ku am teraanga ku mu munti doon tey nit ñi di la ñaanal, di la yéene nga dee wala di la yéene tey ji nga torox? Bërki Dembo Ndiaye am na benn juge boo xamante ni juge Samba Sall bi mu wàññeekoo, waa Pastef dañ doon jubilé ci TikTok bi di ñaan Yàlla na dem safara na nangam ci nit ku génn àdduna. Suñu kilifa diine yi, sëñ Mountakha Mbacké, kan moo ko njëkk a saaga fii? Saaga bi ñu ko njëkk a saaga ci waa Pastef la jóge. Sëñ Mbaye Mansour amul lu mu déggul. Sëñ Cheikh Ma Ignace taxaw na fii ne maa ngi wax kat di alerter ngir dimbali Sénégal, mais xam naa ne sax dinañ ma saaga. Te loolu bi mu koy wax waa Pastef moo tax. Kon mbir mi commencé wul ci Wally te du yam ci Wally, te liñ ci jublu ñëpp mooy toroxal gor ñi. Il faut nag sénégalais yi takku taxaw. Képp ku taxaw ne lii kat ñëwul ci man wala dalul ci man, ëllëg dina dal ci yow ba ci koo xamante ne koo fonk lay doon. Te Wally xeexam bii nag, ñi ci war a jiitu mooy ñi nga xamante ni Wally taxaw na leen fu ne, defal na leen lu ne. Kali, tey yow doo Wally Seck engagé wu la, employé wu la, liggéeyoo ci moom, fayu la, mais am na ñoo xamante ne mi ngi leen di fay ñuy tedd ci ginnaawam. Chaque samedi wala chaque dimanche ñuy nekk ci ay soirée am. Ku mel ni ñaa xarañ yooyu xarañ loo yor na panel comme yow ni nga ko yoree, am ay nit yu koy suivre, mu ne fu mu munti dem ci àdduna bi, visa am yor yëpp Wally moo ko defal. Kenn bu mu ko jiitu ci xeex bi. Ñoom ñëpp nañ takku taxaw, xam ne Pastef fii mu jëm nii, képp kuy gor wala nga yor teraanga nekk ci biir Sénégal, dinañ la toroxal, dinañ la génne Sénégal ba nga ne tot. Loolu moo leen indi ci nguur gi. Di jégalu ñëpp, di résumé foofu rek, Kali jaaj.
Jërëjëf King. Ousmane xawma Ouswali, ubbi sa micro vite fait, Ouswali.
Asalaamaaleykum.
Ba pare li ma doon wax, Ouswali, dafa am lu ma fàtte. Ba pare Kaliphone, li ma doon wax naan nit ku ñuul dafa mën a war us may ma tuuti. Kali, li ma doon wax naan nit ku ñuul dafa mën a wor, bërki démb Mali gii la ñu jàpp seen ñeenti diva waykat yi gën a mag ca Mali. Malien naan buñ leen laalee dëkk bi dañuy génn. Xoola ci kaso bi lañ leen tëj, def nañ fa presque 2 weer. Muy Baaba ni Kone, xam nga Baaba ni Kone moo raw Kiné Lam, moo raw may.